Mu ni bayit yi Sëñ Muntaxa moo ko way le 28, yaakaar naa mooy démb.
Mooy démb, ndey de barki démb.
Barki démb la ko way. Mu wax ni: sharibtu ana wa duqtul kasa saqiya bi makrumatin xuliqtu biha rawiya. Mu ni: wa asbaxna yaraana naasu suk sakra wa fi chiyamin ajulu biha naqiya wa hada kulluhu niamun li rabbi wa fadlun minhu sirtu bihi bahiya. Li ma gën a yéem sax mooy bayit yi ci baxru waafir la ko way.
Baxru waafir.
Baxru waafir la Xalil di wax naan buxuuru shahri waafiruha jamilu mufaalatun mufaalatun faulu. Mu ni naan naa man Muntaxa. Naan naa te mus naa kaas boo xam ne nandal na ma ci ay teraanga yu baree baree bari yoo xam te nii Yàlla bind na ma mandi far, man mandi naa. Suñu Muntaxa nee na mandi na, mandi na moom ci teraanga yi suñu borom. Muy ci lañ xëyee nag nit ñëpp di ma gis ci mandite nga xam ne àndatuma sama xel, sama xel dem na ndax damaa mandi. Te mandi gi yëpp nag ci ay jikko yu rafet la. Ci laay wëree fu ma bëgg a dem fa laay dem, yóbbaale fa ak seet wicc ci jikko yooyu.
Macha Allah.
Mu ni te lii lépp nag du man du keneen, Yàlla mi sama borom képp ma ko def. Nee na ngëneel loolu ma Yàlla def nag ci laa taaroo ba ku ma gis sopp ma.
Jeex na, wallaay ndeysaan, borom taar bi, borom mbég mi, Cheikh Muntaxa. Te kat ba ko sëñ Sambay waxee yàgg na ne moo dàq jàng ci réew mi.
Te xalifa bi way yombul de.
Yombul de, yombul de. Ah, wax dëgg Yàlla. Ah, kon sëñ bi moom xam na daa taaru, kon baax na, alhamdulilah.
Ahmad Tidiane.